Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu soit ak yow si sa bind Darsul Yawmi, sa deuxième numéro si semaine bi, sa deuxième numéro semaine ba léegi. Oustaz Ndiaga mi ngi dellu soit ak yow si njariñ li nga xam ni zikkar dina ko def. Ki nga xam ne dafay zikkar, njariñ li zikkar di def si moom. Moo wax la ni la Oustaz Ndiaga, yow mi zikkar te zikkar boobu nit ki koy zikkar mu nekk dëgg si moom, mu pénétrer si jëmmam, moo xam si ruuxam la, moo xam si xolam la, moo xam si ay cëram la. Kooku di zikkar mooy di tudd Yàlla, di ko fàttaliku. Ndax barki démb dégg nga Papa Serigne Mbaye ni joxe ñaan, waaye si biir ñaan yooyu bokk na si yaa Latif. Latif mooy lan? Aji ñeewante ji. Noo koy déggee? Yàlla ñun ñoo xaj si moom, waaye moom xajul si ñun. Kon yow mi toog nga def istigfaar ba pare, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga wax yaa latifu, yaa latifu, yaa latifu. Noonu nga koy waxee ba pare. Nee na koo koy wax bu jugee zikkar dina am lu mu bàyyi si moom. Moom moomu ko doon wax su jaadoo dina génn si jëw ba lépp loo xam ne moom yoonam nekku si, moom moomu doon zikkar du si dugg. Bokk na si tamit dina bàyyi fen. Kay zikkar mu pénétrer làmmiñam, pénétrer si yaramam, dugg si yaramam, nekk si ruuxam. Nee na kooku dina fexe ba du fen. Te nit bu bàyyee fen rek lu bari mën naa baax si moom. Dina génn tamit si lépp loo xam ne luy xeetu caaxaan la, lépp loo xam ne xeetu fola rek, zikkar da lay génnee si loolu. Mu ni beneen sabab la moom zikkar boo xam ne dafay waral si jaam bi dal. Kii zikkar, zikkar bi aw yoon, muy tudd baat yi, benn araf manqué wul, mu def ko niñ ko ko santee. Nee na kooku jaam boobu Yàlla day def si moom dal. Ndax nee na la si Alquran tudd Yàlla si la xol di dalee. Kon yow mi nga xam ne da ngay zikkar, doo tiit, doo ragal. Parce que lu tax? Toujours ki ngay fàttaliku kooku moo tax ba doo tiit te doo ragal. Nga demaat sa Alxuraan, Yàlla ni na ngeen tudd Yàlla lu bari, ndax boo leen koy tudd lu bari dina waral seenu texe. Mu dellu waxaat moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bis boo leen rombee meññetu aljana yi na ngeen si dagg. Ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, meññetu aljana yi lan la? Mu ne mooy place ya nga xam ni place yooyu la ñuy zikkaree. Oustaz Ndiaga ngeen wax ko ni bil xadratayni gabantum ahla tijaani siwaakumu min xuduril badri adnaani. Kon ñaari place yooyu ngay toog di jàkkaarloog sa borom, Yenent bi fekk la foofu, xulafaawul arbaa fekk la foofu, njaboot gi yëpp, maam Sidi Hadj Malick li mu njaboote, maam Cheikh Omar ñëw fekk si la. Kon foofu nga toog war ngaa bàyyi xel ni am na lu fa nekk. Mu ni loolu di am di zikkar, Yàlla dafa si puukarewu ak malaaka yi ni leen xool leen sama jaam ñi, ñi nga xam ne fi ñu toog ñi ngi may tudd. Yéen ñi nekk ci kaw asamaan tey, ñi nekk ci kaw suuf taxaw nañ fi seen taxawaay. Ndax doomu aadama dina dem ba toll ci martaba ulaika hum xayrul bari'a, lu Yàlla bind nga gën ci loolu. Te malaaka yi keroog bi leen Yàlla waxee dañ ne ko ndax da ngay def ci suuf koo xam ni day tuur deret fu mu toll. Kon nga xool yow moomu di zikkar ba ñuy puukarewu ci yow, Yàlla naan di leen joxoñ baaraam naan xool leen sama jaam yële. Zikkar moomu day defar ay mbir, day dëgëral ay cër. Yow mi nga xam ne yow yaa koy def, dafay ubbi tamit bépp bunt boo xam ne rek bunt bu tëju la. Ndax di nga dégg maam Sidi Xaaj Malik si xakim ba mu wax mu ni moom mooy buntu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Te képp koo xam ne jug nga pour fàttaliku Yàlla, boo paree di nga si def timbre wala nga def si benn tampon pour jox ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jàllaleel la ko.
Oustaz Ndiaga, kon ñu bàyyiwaat xel bu baax rek ni zikkar dafa bokk ci ñun, dafa jaadu ci jaam bi, ndax nee na dafay sécurité, dafay sécuriser nit ki, ba pare dafay sauver nit ki. Nee na zikkar moomu jaasi la, dafay waral yow miy zikkar ngay wax dëgg, day waral muy wax dëgg, ndax am na ay leer yoo xam ni moom lay wàccee ci sa xol. Kon loolu mooy sa deuxième numéro ci semaine bi ci sa bind Darsul Yawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.